Moom fan si kese.
Kon nee nga ko Nee nga ko rang ah.
wax Balla, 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 Balla. Rang si Balla Gaye bi la. Rang si Seydou Boury bi la.
Waxal.
Nga ne?
Waaw, loo wax yow?
Koy nuyu.
Ah, xanaa di nuyu waa Dakar rek. Di wax ne bëgg naa si yéen. Rang kaay.
Kay wax fii kaay.
Ok.
Xamante bi nii ñëpp ko xam ci réew mi muy Samba Ka, borom rang rang rang, borom Afe Jolof. Tey nag mu ñëw fii ñu dajeeg moom kër Balla Gaye. Ginnaaw ban la nuyoo, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement, parce que man mii di wax ak yow am naa TikTok, des fois damay seetaan, danga may reeloo man ak sama soxna. Man lay nuyu bu baax di la siyaar.
Waaw, delloo naa leen nuyoo bi, di leen nuyu, di leen siyaar yéen it, yéen journaliste yi.
Man Modou Anta.
Modou Anta, delloo naa la nuyoo bi.
Ci loo ne?
Sant Yàlla suñ borom.
Lu waral tànk yi tey?
Waaw, kanaa ñëwoon seet si Balla rek. Ndax victoire bi mu am rafet na, parce que ñun ay doomu Jolof, waaye ñun moom rek la ñuy béggee toujours, wallahi moom rek la ñuy béggee chaque jour. Waaw.
Kon Balla mooy sa mbër?
Waaw, man moom mooy sama mbër. Man moom moo tax may seetaan lamb sax, mën naa ne wax.
Combat foo ko seetaane?
Combat bi suma kër laa ko seetaane.
Nan nga doon xanaa ne ko fa di rang-rang di yéeg ci kii bi, soxna si di la téye.
Waaw, bim roppoo nag, bim roppoo rang naa.
Bi mu rëppee.
Waaw, kaw naan kawoon naa fo tiit, waaye xam naa ne bari suuf lay jël quoi. Loolu moo tax.
Bi mu rëppee nan nga ko defee? Nga répété waat ko fii ñu dégg.
Waaw, bi mu roppee dama def rang muy maj, rang mu si ropp bi la. Rang si tànki la jëm.
Macha Allah, am na solo. Tey lan nga gën a gis ci Balla Gaye ba tax nga naw ko? Lan yan qualité nga gis ci moom? Ba yan jikko nga gis ci moom ba jël ko def ko sa mbër?
Waaw, xam nga nit affaire loo gis rek gom-gom la, moom dafa gom boppam. Lu mu dugg rek da si dem bu mu jeex. Waaw, loolu moo tax man ma gën koo new.
Macha Allah, yaakaar naa ne dinañ la féliciter ci liggéey bi nga xamante bi nii ci nga nekk. Parce que ñun yore nañ micro, mais yaakaar naa ne mbir mi kenn ku nekk mën naa liggéeyee fu ne. Yor nga sa téléphone, yaa ngi ciy def liggéey bu am solo. Yan jafe-jafe nga ciy faral di am?
Waaw, jafe-jafe yi bari na de, mën naa wax ne bari na, bariwul. Parce que da ngay gis koo xam ne jóge fale di ma critiquer, di ma wax lu ma neexut, waaye loolu lépp du ma naqari, parce que damay xam ne aar bi moo ko waral. Loolu moo tax duma si gis suma du ma si métti lu dara daal. Nde nit ñi moom buñ la kese ba bëgg-bëgg nañ la. Waaw, am na ñuy xam ne dañuy wax ne ah kii boos bi commencé, man leen xam naa loolu ngeen gis rek, waaye man sax sur sama téléphone ko xool rek nga xam ne ba léegi maa ngi ko téye ba léegi. Incha Allah.
Sa première dugg si Dakar bi nga dugg si ak nin la accueillir, nan nga koy dunde?
Waaw, boobu nekkoon na si man dundin bu neex nag. Dundin boo xam ne tim loo xam ne neex na ma daal, parce que dama gis niñ ma terale, liñ ma xare, jàppale ma lool nag. Waaw, ñoom jàppale ma lool sax.
Lan ngay wax sa soppe yi nga xamante bi ni dañ lay bëggee ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp?
Waaw, kanaa di wax ne di leen wax ne maa leen di gërëm, di leen sant rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàmm wàcc seen kaw, waaw.
Ay ca rang-rang bi moom mënta ñàkk rang, xaw ma ci kan lay doon, ci Badara lay doon wala ci Balla Gaye lay doon. Kii mooy xëpp Sa Thiès gàllaaj Badara. Rang bi fan lay doon tey?
Waaw, kon nañ ko def si Badar mi xam ne moo yor gàllaaj bi.
Waaw.
Moom kon
Ayca, daa war a tàng tey, da ngaa sedd de, lu xew? Xanaa victoire bi neexul?
Victoire bi neex na kay, neex na lool sax. Loolu moo xam ne lu la yëkkati pour indi la kay, xam nga ne loolu neex neex mënu ko wees.
Ayca, maa lay jaajëfal.
Waaw, jaay ngeen jëf, jaay ngeen jëf.
E Badara, yaakaar naa ne ci yow laay.